صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, mbokki internetu Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi fii nag tey ci Touba Darou Sam, ci bis boo xam ne bis bu tedd la, boo xam ne dañ ciy fàttaliku way jiitu yi, ñaan suñu borom yeesal seen yërmande ak seen njëggal te taas ñu seen barke. Jotaay bi nag dañuy tënk rek. Ñu ngi fii ci barab bi nga xam ne barab bu taarixe la, feggoo fekk suñu bàyyi di suñu sëriñ di suñu magum taalibe, sëñ Alawa Gajaga ak oustaz Cheikh Sall. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci bis bi. Ñu jox suñu baay mu nuyoo, bu ko defee ñu soog a sóoboog moom ci laaj yi. Salaamaaleykum.
Bismillahi rahmaani rahim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seydi Ibrahima Ndiaye, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu xaq te di leen balaq, di leen xamal ni itam yéen a ngi ci tànk yu yéeme, tànk yu am maanaa, yu am njëriñ, yu rafet mu leen tax a jóg.
Ibrahima Ndiaye.
Te àdduna moom, lépp loo xam ni loo fi def la bay boobu muy lu am njëriñ, loo jëriñ ëllëg, waaye bu dee fii doo nga la perte nga. Fii nag leen tax a jóg muy mag ñi. Cheikhul Khadim moom, ñi ko mag xëy na am na, waaye ñun loola bu ñu ko déggul duñu wàññi dara. Bu déggee li ci moom, daan ci mën a jëriñoo. Surtout Cheikh Massamba Diop Sam radiyallahu anhu, moo xam ne moom sëñ Abdoulaye Diop daa nee na ne sëñ Massamba ba ko sëñ bi ne Dëru Sam laa bëgg nga ne fa, ne sëñ Massamba da ko ne xanaa ku ñu wataloo fa lu gent dañu laa dëkkaloo. Waaw, ne daal di ko waaye sëñ Sam làqu na lool de. Mu ne ko Sam de làqu na lool, waaye nag làqu tee gisees la. Lu baree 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 bare dañ caa dugg ci ay waxtaan yoo xam ne ñoom ñaar rek woon ak ma ngi ko fekk woon. Léegi nag lu baree bari daañu koy dolli sax, waaye nag daañu ci mën a am lu ñu jariñoo. Waxaat naa ko fii daaw, sëñ Sam Mor Bator Sarr dafa nekkoon góor yàlla gu yéeme, guy gu rëy gii moo doon guy penc gi. Baye Mballo Seck moo ko nettali. Nee na bu masaa julli si, dafa demoon ba magee, bu julli si fajar sax, reen guy bi da koy teq mu daanu. Bi ko doom ji xamee ne loolu am na nag, mu ñëw doxee ko ginnaaw, dagg reen ba maase la fa mu nekkoon. Ca suba mu dem julli ji, dara sequ ko, mu ñëw laajte ne kan moo doon dindi li reen bi woon fii. Doom ji ne ko mën a de. Mu ne ko tooñ nga ma de, ndax dama boo ma saa teq ba ma daanu sam xel dem ci yàlla. Kon kooka daraam niinut. Cheikh Massamba itam moom nite ga daa des mas na saa jariñoo. Bu xam-xam ba ñëwul, xanaa nite ga rek mas na saa jariñoo, ak niteem mas na saa jariñoo.
Xam naa dama lay teewaaleel waxukaay gi.
Waaw.
Xam naa ne Baye Alwa, liñ ci doon laaj rek mooy loolu dafa mel ne ubbil nga ñu yoon wuñ ko laajee. Mooy seen ndaje boobu leen sëñ bi dajale woon, te moom mu sàkk woon sëñ bi ne ko defal ak nite. Loolu nag loolu ci mën a indil.
Waaw, kooku moom dama cee sawar lool, ndax moom sëñ Mbàkke Gajaga nett na ma ko, sëñ Abdoulaye Diop nett na ma ko. Nee sëñ bi daa toog ba yàgg, dégg naa sax ñuy lim ay juróom ak juróom-benn, waaye moom li ma sëñ Mbàkke Gajaga wax nee na sëñ Tuubaa daa toog ba yàgg mu ne sëñ Masamba, yaag sëñ Seex Anta mii ak maam Thierno mi, suñu borom xamal na ma ne lu ma ci waay ñaan ma may la ko tey.
Est-ce que
Lu ma ci waay ñaan, yàlla xamal na ma lu ci waay ñaan ma may la ko tey. Nee maam Thierno jëkk a wax. Maam Thierno mu ne ko looy ñaan? Mu ne ko lu yàlla def mu neex ma rek. Maam Seex Anta ne ko jannatu ilal jannati, man a texe àdduna ak àllaaxira moom la ko. Sëñ Masamba dën bañ a tontu. Ne sëñ bi ne ko Masamba, yow doo tànn? Mu ne ko ma dem Mbàkke, yaa may tànnal, waaye loo may tànnal na si ak nite bokk. Nee si nee booba sax timis a ngi bëgg a jot, waaye sëñ Tuubaa dafaa toog ba timis jot ndax di yéem wax sëñ Masamba dama ko nett moo nett waaye loolu. Waaw, xam nga boo dul nit da nga bëgg lu baax waaye doo ko mën a am. Ku dul nit àjjana sax lu ca mën a dem, ndax xel ma ko ci yóbbu, lu ma def lu ko ci yóbbu, ndax amulum xel. Daa wax sëñ Oustaz Cheikh Sall leen sax fi mu ne ñi conférence ñi ci ëpp, bu ma sañoon ñu ngi koy jëmee ci li ma taquloona maa la taxaloona, daanaka doyoon na ab conférence. Am nit ñi lan moo tax li ngeen di def, li ngeen di wax, du ngeen ko def? Xam nga loolu bu xasee am ci ab société, yàqu na ba noppi. Magum jëm fen bu ci xasee faj aajo doonu ko bàyyi.
Bëgg tee jaax rek dem ca fan fen wa te aw fen lu ñu faj aajo. Da ngay wax dëgg ngir Yàlla, donte lay rey nga wax dëgg. Fi mu nekk fen daa dafa begg ni boo bëggee jaaxle rek daal di koy jël teg fii, daal di wéy. Loolu nag ba kañ?
Gaa yi def ko far fajukaayu aajo.
Waaw, ba kañ, ba kañ? Man daa bëgg lu waaye di wax mu man koo waat ngir Yàlla. Ma de sëñ Massamba Diop mii, li ma ci xam nga xam ne mag ñi mu daa àndal, sëñ Abdoulaye Diop doomi baayam la, sëñ Baalu Seck sama baay, sëñ Ibrahima Gadiaga, ñi ñëpp ay magam la ñu nekkan ci moom, waaye ay waxam rek la ma daan nettali. Te itam la ma waxoon sëñ Tuubaa itam dégg guma koo ko wax. Nee ko ma de ah ma de Mbàkke yaa ma pal man, waaye fekk nga may baxab segu de. Baxab segu mooy baxab bu ñor xom boo xam ne lu ko rek muy palmaan.
Waaye yaa ma palmaan.
Waaw, yaa ma palmaan nag, waaye fekk nga may baxab segu. Segu seen baxa xam nga loolu ñu ko ñëwee wax bëriwul. Xam nga boo nekkee ci dëgg, dëgg moom métti lay jëkkee waaye neex lay mujjee. Te moom sëñ Massamba itam mag ñi ko toppoon. Man sama baay moo ma nettali ne ma damaa toppan sama benn nijaay bu ñuy wax Mor, sëñ Mor Mbaye Cissé, ba noppi ñëw dëkk ak sëñ Massamba Diop fii. Ne benn bis ma ñëw ñu ko sëñ Massamba de, man de fii de Diop ku fi ne yaa war a di ab sëriñam, te man da ngaa fekk ma féete sama nijaay sëñ Mor Mbaye Cissé ba noppi. Ne ma oh Mor Gadiaga man nga noo boole man xëyam lu ma def naa def lu toll. Keroog sama baay dama koo jébbal moom sëñ Mat Diop sax di wax ko lii ma la wax sëñ Mat Diop maag sama rakk yi Moustapha Gadiaga. Mu daal di ni ñoom nag ay xale lañu, damaa bëgg ñu jokk ci yow. Sëñ Mat ni ko boo xale bu tuuti la, waaye maa ngi dégg mu naa ko waaw moom de nayti de moom bu fekkee garab gi la jege dana tàbbi mu gën a noppale. Nayti man xam boo li loolu, waaye maa ngi sëñ Mat Diop ma sama ne ko nayti de moom garab gi la gën a jege bu dee tàbbi moo gën a noppale. May dégg. Ndax man Yàlla daa baaxe woon lu ma dégg dama koy jàpp, ndax mag du wax caaxaan, moo tax lu ma dégg ci mag rek dama koy jàpp man. Xam nga caaxaan yi léegi la xew, waaye bu njëkk xewul woon. Dëgg rek a xewoon. Waaye fi mu ne yaar yi yàq lislaam ji, dërëm ak daraja kenn mënatu koo bàyyee kenn, te kooku mënut a bàyyee doo doon ab sangam.
Kooku mënta bàyyee du la yoral ak setal.
Doo doon sa waaw.
Muy dërëm ak daraja.
Kooku mënut a bàyyee ak nit ñi doo mën a doon sang. Ak lu wax ci bari bari nag foofu la fi lay fi nekk. Dërëm ak daraja fii ak bàyyiwuñu ko ak gars yi, du mën a doon seen sang. Ndax dafa jëriñul dara. Li am solo dëgg-dëgg mooy tawxiid. Sëñ Xaadim Awa Ba moo nekkan sama xarit, sëñ Modou Bara Diop moo sama sëriñ, waaye sëñ Saliou mii doomam ji bo day def bu nu waxtaanee ba noppi mu ne ma man li ma la yéeme li nga ànd ak sëñ Xaadim Awa Ba dem lu fanweeri réew wala 20 réew fu ne ngeen dugg fa te fekkul te teewul nga bàyyi fi sëriñ, man loolu ma gën a yéem ci yow. Loolu ma sëñ Xaadim ko daa wax. Ma ne ko damaa xam ne sëñ Modou Bara ko fi bàyyi ne ko ci Yàlla laa jëm. Doo ca yegg ba boo nee ko fa fekk moom mu njëkk la fa. Waaw, ab sëriñ maa naa am 100 sëriñ. Di la def, di la liggéeyal, di la ñaan loo moom ñëpp ñi koo ko defal mu nangu. Waaye fii rek sëñ Massamba Diop ba waay ñëwee naa ko man de Diop baa la yaakaaree ba tey. Aw ma soxla feneen da ko sëñ Massamba ko ëpp naa def. Del njafaan gëléem ak tukkal genn garab réggu ko. Waaw, genn garab del njafaan ak tukkal genn garab réggu ko, sëñ Massamba ko wax. Te booba ci moom la jengan jëm it. Waaye da ko ne de boole ci leneen. Xam nga wax la dëgg, dëgg dafa metti, waaye nag mooy jariñ. Waaw, man fi mu ne dama leen di gars yi gën sa sëriñ sax arabul ko maanaam baax na. Ku xew mën a baax gën a baax sa sëriñ lu mu lay wàññi daa yombul de, waaye ko maanaam itam baax na de. Gën sa sëriñ wàññiwul dara de, araamul de. Ngeen baal baax rek.
Ok, tawarkal tawarkal. Waaw, xam naa jëmmi taarixu barab bi, sëñ Balla mi ngi signalé ne looñ ci mën a indi rek jëmmi barab bi ak cosaane gim cosaane ak yàlla gim yàlla. Waaw, looñ ci ak jëm ndax jëmm yi ko seqoon.
Waaw, sëñ Mor Sarr Mor Batoor de moom moo doon moo fi jëkkan. Baay Ablaye Diop nee na ci ñi ko mag ñi daan nettalee, man li ma wax nee na bi ñu nekkee Daaru Saam gi ne si Masamba Diop dana wax naan Masamba de moom bokk ak sëñ bu mag bi ab lal ak bindal ceero di ko samoom kenn du ko ci fekk. Waaw, kenn du ci fekk Masamba. Waaw, ne itam tëdd na fi ba dañu tëdd ba guddi moog sëñ bi, ndax ne moog sëñ bi ñoo daa bokk benn lal bi. Mais bi ñu tëddee ba guddi sëñ Masamba gis lu dox digg moog sëñ bi, Loo xam ne xamul fu mu yemee. Ne sëñ Masamba xëy dagge ay bantam ak ab selenam ak di rab, fekk ko muy rab. Masamba looy def nii? Mu ne Masamba yow daa gis lu mu xamul mu bëgg a def lu mu xam. Masamba gis na lu mu xamul mu bëgg a def lu mu xam. Daal di ber ab lalam rab nga xam ne foofu ay yëf yi fi ne yëpp kenn kenn xamul nu mu demee ci ay ñoom Cheikh, suñ Cheikh Sall nga xam ne jàng nañ ko ci téere yi. Man nag li ci bari dama ko jàngul ci téere, damay dégg ci mag rek mu wax ma ma jàpp loola. Waaw, waaye li may wax lépp moom maga ma ko nekk. Te itam sëñ Massamba itam danaa wax ni sëñ Tuubaa mii ni mu baaxee, ni mu selle, ni mu màgg ak ni mu amee njariñ. Massamba de, ah, sëñ Tuubaa ko fa ni ñukk Massamba ne fa ñël moom. Waaw, waaw, ku fa ni ñukk Massamba ne fa ñël. Waaye moom man yooyu jamono boo xam ne daañu ko soxlawaat, lu nekk laa ko ci xam. Dama mag ñi laa topp di lu ñu wax ma ko. Baye Ablaye Diop moo ci gën a yéeme moom it. Baye Sëñ Diop, Baye Sëñ Diop moo nettali ne ma, xam nga looy wax ci mag ñi waxaan ko, bay ba waxaan ko. Sultaane xaarifiina mooy sëñ Mut Jaw pa xawala moo daqana jàng. Mooy Baye Ablaye maa nettali ne ma dañoo ne ci benn baat di ko werante, ñu ni baat bi du arab. Dañu yot ko sëñ Mut Jaw, mu xool ko ne ah, bi du arab de. Ñu ne ko arab la ndax sëñ bee ko way. Mu ne ko mën a way rek du arab, man luy arab xam naa ko. Ne ñu won ko sëñ bi, sëñ bi ne wax na dëgg de, du arab de, turu ab dëkk la. Ab rëbb nag yàgg naa diir lu mu jëmul. Ne sëñ Mut Jaw daal di kii rek kontaan, daal di ni gars yi lu ma leen wax noonu du arab, man sëñ bi ma sànni ci géej gi waaye xamatuma lu ma gën a tooy.
Sëriñ bi ma sànni ci géej gi.
Waaye boobaag léegi xaw ma lu ma gën a tooy. Moo xam nga moo ma xamal, waaye su appartement xam-xam rek la ñu. Sëñ Massamba Diop ni kay bañee ni ko oma ab rëbb day ab mool de kenn du ko nawee ngemb lu tooy la muy génnee ci géej gi dañ koy yéeme. Mu jekk-jekk ni moom Massamba sax tontu foo ko doon jëlee. Waaye sëñ Massamba kenn du ko jam ñaane. Yal na ko Yàlla doon di barke ci maanaam bëgg ko rek de, bëgg ko te muy dëgg rek doon taw feex, ndax benn benn baat mbooreel mosu ko boole ci ay waxam. Waaw, gone gi sax buy wax ak moom, buy kaf ak moom, dëgg la koy wax. Daana wax it gaa yi naa leen mbirum soxna moom di leen ci teey, bu leen wàcc jigéen, neen jigéen wàcc, waaye yéen bu leen ko wàcc. Waaw, daa ko dénk ay taalibeem. Waaw, xam ne bi sëñ mag boo na ko moom maam Thierno Seexul Xadim woo na leen, ñu leen kenn ku ne daa bëgg nga dencal sa morom. Baye Sëñ Diop nee na ma ne ko, nee na sëñ Massamba ni ko bañ ca bañukaay ba, Massamba moom du denc doomi Thierno, ndax Massamba aw loola boo xam ne kenn teg koy waaye kenn du ko toggoo, te doomi Thierno boo ko dencee bëgg maa toggoo bañ Massamba ko bañ ca bañukaay ba. Doomi Faati Fa, doomi soxna Fatou Fall yee nag nga xam ne yaay sëñ Bassirou laa ko tudde, moom mën naa koo jox bu fekkee na ko yor ne. Waaye ba ma ko joxee itam mag ñi mu doon yebal de waxuma jox ma doomi bàyyi doomi ndey sëñ Thierno yi. Ba mu ko joxee Baye Diagne la ko jox ak ñeneen ñaari mag ñett ñu ko yóbbu. Mu leen waxuma jox Demba noonu, waaye ñaari mag la, waxuma jox doomi ndey ji. Man bindal naa ko sax, ñaari nit la ko ni waxuma jox ci kenn, na maa yor mënta yor ngeen delloo sil ma. Waaw, nga xam ne loo wax Yàlla tax say wax du neex nag. Ngeen baal ma àq, xaw ma ci may wax dara.
Alhamdulilah Baye Alba, macha Allah, macha Allah, li nga wax rek a baax. Muy kaddu yoo xam ne xekk ma la feese dell, ndax mag mag moo xam ne danaan mag nee na ma, sëñ Massamba Diop Sam nee na ko, sëñ mag bi nee na ko, loolu lu ko gën a wér moom gisuma ko. Nga xam naa ne kon dañuy gestuwaat rek ci oustaz sëñ Cheikh Sall, ñu ngi lay ziare di la ndokkeel ci bis bu tedd bi ci micro Khidma 28 ak ci kilifteefu docteur Balla Mbacké Mbuub mi nga xam ne moo ñu yebal ci barab bi te ànd kook ñun tey. Ñu sant ci bu baax a baax a baax, di ziare suñu sëriñ bi.
Baye Sëriñ, wax Baye Sëriñ.
Balla, sëñ Balla Mbuub dañoo gëj a gis ndax muy liggéey barab bi jaxasoo woon nañ lool. Kër sëñ Xaadim Awa Ba itam daw fa jóg, ndax moom daa bokk ci ñu bëgg lu baax.
Te ku bëgg lu baax da ngay nemmeeku lu baax. Yal na ko Yàlla fayal te jàppale ko te jàppale boole jullit yi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu.
Ak kon xam naa da ngay sof foofu kàddu yi rek, sëñ Cheikh. Bu ko defee ñu nuyu la, nga nuyoo mbokk yi lay teewlu. Ñu ngi nuyu Baye Serigne.
Baye Serigne Diop, waaw.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbi ajmain. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara mbokk internet yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo baaxoo topp site bii di Khidma 28 TV, muy site bi jóg di dox ci tànki sëriñ bi ak i jaar-jaaram, di xeeñtu itam ay mbóoram ak i magam. Ñu am solo, di ñaan suñu borom fay leen. Di jégalu, di jaajëfal itam suñu baay bi baax bi, sëñ Aliou Gadiaga, nga xam ni fu mu teew rek, macha Allah, ko déglu da nga jariñu, da nga jariñu, macha Allah. Baye sëñ Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di kenn ci waa kër sëñ Massamba, ndax digganteem ak sëñ Massamba kenn fi dox, muy sëñ Abdou Wahab. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Jërëjëf Oustaz Ndiaye, xam naa dañoo gëj a gise, waaye daje woon nañ fi daje bu am solo ci barab bu sell bii nga xam ni waxan naa leen ba ngeen fi jëkkee ñëw ni leen Khidma 28 liggéeyam du bidaa. Du bidaa. Li tax du bidaa mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee, saxaaba yi dañoo séddalikoo ci moom, ñii di toppatoo lépp lu mu sa wax, ku ci mel ni Seydina Abu Hurayrata radiyallahu anhu, nga xam ne waxam rek la am lam soxla. Buñ ne alxuraan sax mu ni waxu yonent bi rek. Ñii spécialisé ci jur gi mu yoroon, di bay topp, di ko topp, di ko topp, bay xool askan wi, xuswaa gileemu, loolu rek a leen ñoroon. Ñii di toppatoo ay tukkeem, ñii di toppatoo barab bu mus a toog, ku mel ni Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, nga xam ne moom daf daan def karkar gu mus a toog sax, karkar gu mus a toog da koy dem bale ko ba mu set, bu dee gu aaja roose mu wuti ndox def fa, di ko nemmi ko. Ñii di toppatoo barab bi xareem. Kon nag bu ngeen delsee yéen itam la woon a delsiwaat rek, sëñ Tuubaa mooy yonent bi. Am ñu spécialisé comme Khidma 28 ci fépp fu mu mus a jaar mbaa jeexitam ne fa. Kon li ngeen di def du bidaa, waxoon naa leen ko ci seen yoonu njëkk wa. Te ku jàng taarixul islaam da nga xam ni li ngeen di def nii saxaaba yi daan nañ ko def ci ko tedd ka sallallahu alayhi wa sallam. Muy liggéey bu am solo, ndax ta'allamu min anzabikum ma tusiluuna bihi arhamakum, bu du woon ak loolu kon duñu xam, ndax xam nañ ba xam ñaata addis la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, ña doon toppatoo addis a ko waral. Xam nañ li mu fi bàyyi ci jur, ña doon toppatoo ak juróom a ko waral. Xam nañ xare yim def, ña doon toppatoo xare ma ko waral. Xam nañ sax ba xam barab yi mu mus a dem. Kon am nañu ko doon toppatoo. Yéen itam seen liggéey bi dana dem ba ku képp ku xam sëñ Tuubaa ci seen liggéey bi la koy jaaree, ndax barab yi nga xam ni ngeen doon topp fa sëñ Tuubaa jaaroon, ñu ni ca sunu maam ya kat am na ci fu ñu daan wax site bu ñu daan Khidma 28, lépp lu mu la wax wér na, ndax barab yi sëñ Tuubaa daan jaar la toppoon, tudde ko tompite teg sëñ Tuubaa. Kon loolu am na solo. Ngeen ñëw nag tey ci barab boo xam ni bokk na ci barab yi am jeexit ci lislaam min xablo, ci sëriñ bi ak ci sëñ Massamba Diop Sam, ñett yëpp. Ci lislaam mag a fi dëkkoon moo xam ne mag mu ragal yàlla la, mag moo xam ne mag mu amoon xam-xam la, mag moo xam ne mag mu nangoon a jaamu yàlla la, bokkoon ci askan woo xam ne réew mi xam nañ ko, rawatina Kajoor, muy Mamadou Badoor Sarr. Ndax xam ko ku xam askanu Caareen, xam nga ni ci Caareen ki jëkk a annoncé Cheikh Ahmadou Bamba wan ni marché nga nee boo xam ne bés bu ubbee lu waay soxla fa nga koy jënd ji, mag la ci Mamadou Badoor Sarr borom barab bi, muy sëñ Abdoulahi Abbas Sarr, Abdou Abbas Sarr mu jëkk a wax sëñ Tuubaa ni ko fekk ñu ngi ko togg ci fas, mu romb mu ni marché nga ne boo xam ne des na tuuti ci kanam, lu waay di jënd fa nga koy jënd mbaa doo ko am.
Maam Abdoulahi Ibnu Abbas Sarr moomee mag la ci sëñ Madou Batoor Sarr mii. Kon ñëw ngeen ci barab boo xam ni barab bu sell la. Waaw, barab bi fii nu toog rek la ñu nattale ni fii fi la néegub jaamu yàllam nekkoon. Fii ñu toog fi la ñu nattale ni fii fi la ko waajuru Cheikh Ahmadou Bamba Mamar Anta Sali daa fekk. Daa fi yàgg lool nag, ndax daana fi am 17 fan. Bu ñu xëyee nekk ci seen mbiri mag ak seen xam-xam, bu bëccëgee ñu daje ca guy gëla ca pénc ma, ni ko sëñ Ala waxee léegi. Am ci yoon yoo xam ni ku tedd ki Serigne Touba Xaadimu Rasuul ay atam bëriwul woon, ndax ci 17 at, 6 la tolloon. Waaye dafa bokkoon ci xusoosiyaatam moom bu ko Maam Mor Anta Sali xamoon na ko xam goo xam ne ci baatin ku ñu war a xam la, ca war giñ ko war a xam moom am na lu mu ci war a participer, ca mooy fu mu jëm ci fu baax yóbbale ko fa. Daana ko indi ci barab bi ay yoon yoon. Barab bi wax nañ ni sëñ Madou Batoor Sarr wax na ni jaamu na fi yàlla, jaamu yàlla goo xam ne nit bu ko leeroon ni mu ko leere ne sunu borom nangu na ko, bu ko leere wan noonu mu mën a faatu tey. Te benn benn jaamu yàlla buñ nangu ci barab, sëñ oustaz, taxaw ca barab booba day fóot.
Alhamdulilah.
Day fóot. Boo gisee bis yi ak waxtu yi ak barab yi ëppaate, lu mel noonu la. Ku ne xam na ni ba fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëdd, wax naa ko léegi, toog fa tàllal fa sa loxo, sa xel ni fa ci yàlla képp moo gën jaamu yàlla ci geneen barab.
Nga xam ne suñ ko déggee day mën nañu indi zarfu zaman ak zarfu makan.
Ok, lépp day am ci jaamu yàlla. Am na barab boo xam ne suñu borom du fa delloo ñaan mukk. Bépp barab boo xam ne ka fa jaamu yàlla suñu borom nangul na ko ba accorder ko ko, barab boobu ku fa ñaanate suñu borom nangu ko, donte doob soppeem. Moo tax gaa di daw di dugg ci yenn barab yi, ndax bilaadullaahi dafa ixtilaaf, dafa wuute. Fii nag Mamadou Baroor Sarr mi fi nekkoon doonoon góor yàlla, ni ma ko waxee, jaamu fi yàlla jaamu gu ñu nangu, mag ñu baax ñëpp fekk ko fi. Doy na ci Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne moo daan ànd ak ku tedd gi di ñëw fii, ba loola sabab sëñ Massamba Diop Sam mi nga xam ne moom la ñuy tudd ci Kajoor, nga xam ne mooy nibraasul Kajoor, mooy gouverneur bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba teg fii. Lépp lu jëm ci moom mu jaaree ko ci moom. Sababu jaamu yàlla ak barab bi ak dëkkuwaayu barab bi moo waral loolu.
Oustaz, xam naa laaj bi ñu ci sof mooy Mamadou Batar Sarr, bu ñu ko tuddee Sarr gi dana tax ñu naan waaw, kon sëñ Massamba Diop Sam moom lu ko ci kon ci waxin.
Ok.
Xalaaxa boobu loon ci mën a indil.
Maanaam sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne dee leen tànn dëkkaale, ndax lu am solo la bala ngeen a dëkk. Aljaar xabla daar, ar rafiiqu xabla safar. Dëkkandoo moo am solo. Sëñ Massamba Diop Sam Diop la sant, Mamadou Badoor Sarr sant Sarr, bokkoon ca mag ña. Mën nañu wax sax ni di natt ngoo waajuram, waaye li ko boole fii mooy li boole lépp lu mu sa baax, mooy alaqatu ilmiya, xam-xam. Ndax wax nañ ni sëñ Massamba bi mu jàngee alxuraan ci at yu néew ba tàmbali jàng xam-xam, góor gi daa nekkoon géej, ñu bari daan jóge fu ne di fi ñëw di jàng si xam, moom it mu bokk ci ñi daan jógee dëkk bële di Nexej Jóob, di dox ak tànkam di ñëw di tëralu fii xam-xam. Kon alaqa bayna Mamadou Batoor Sarr wa Cheikh Massamba Diop Sam al alaqa al ilmiya la, al alaqa al ilmiya la. Jóge gi mu daan jóge Nexej di ñëw fii di jàng si waral Maam Mor Anta Sali daan jóge Pataar ànd ak sëñ bi di ñëw fii. Ñoom ñaar ñuy ay ndongo, ndax magaate wuñ lu bari, ndax wax nañ sëñ Massamba mage at ak i weer wala 2 at. Ndax bi sëñ Touba di gisee ak sëñ Massamba boobu, sëñ Massamba 20 at nett la toll, te sëñ Touba 18 la am. Ñu gisee fii ci ginnaaw guy gi, am na sump gu nekkoon fee, wax nañ ma ni comme ni ko sëñ Alla waxee, bu mag ñi musaana toog fii di waxtaan, sëñ bu mag bi day beru ji fële ca ginnaaw guy gële gee ngay séen. Dong yi daan ñëw yëpp it nag di jàng si ci Mamadou Bator Sarr, ku ñëw da ngay tërlu dem. Ba am bis sëñ Massamba Diop Sam tërëlu romb sëñ bi.
Sëñ bi mel ni ñaari dongo yi wootante rek, ñaar ñu bëkk mbir alxuloo bu tatara, ñaar ñoo xam ne seeni mbir dafa seen connexion dafa jaxasoo. Dañuy gaaw a kii mu jannada. Tëj nit boobu nga xam ne moo doxoon diggante sëñ Massamba ak sëñ bi ca ndaw, ci lañ ko ubbee ci buntub xam-xam. Tëral na, wax nañ ni mu topp bind bi. Te sëñ Tuubaa nag Yàlla may na ko képp ku mus a jàngal baat nga keneen ku la ko wax nga xeeb ko. Dem na ba ci waajur mu tedd wa Maam Mor Anta Sali, wax nañ bi mu koy jàngal risaala ay yoon yoon tëral si na, mu ni ko: "Ahmadu, lu la xamal lii ngay wax?" Mu ni cel. Mu ñëwaat, mu ni ko: "Déet, Ahmadu, lu la xamal lii?" Sëñ bi daa mujj rek forcé ni ko: "Yàlla. Allamani laahul alim mimma yashaau min ulum wa sabba xit lii bil xulóom munsarifan bi safadi." Xam-xam boobu nag nga xam ni ku ko sëñ Tuubaa musa musal dootoo ca doyal, te keneen ku la mën a musal dootoo jàpp ni xam-xam la. Ba mu ca musalee sëñ Massamba la sëñ Massamba takki bagaasam ni ki ma gis fii fu mu mën a dem naa ko toppi. Am 10 at ak 20 at net, toll ci waxambaane. Sëñ Touba toll ci 18 at wala yu tegal tuuti. Ko tëralee wax ko mu dellu ni xëj, waaye mel na ni daal njàng mi daal safatu ko dara, ndax li mu dégg tey daal mosu koo dégg. Te xam-xam dafay am cafka, oustaz, am melo, am leer, lépp xam-xam da koy am. Ulumu sirriya c'est yonent bi saa dañu bi ma jógee ci l'Isra wal Mi'raj, ñetti ambuloo laa leen indil. Benn ambuloo bi maag ñëpp a ko bokk, ku ci sa wërsëg am la ci sa wërsëg am da nga ko jot, muy fiq ak xam-xamu sharia, ñëpp ci yem. Loo ci jàng, loo ci mën a wërsëg wërsëg. Mu ne beneen bi Yàllaa ma ko jox, nee na maag yow képp, bu ko teppi ba kay nga des ci man. Beneen bi nag yaa ko moom, koo gis muy sa waay jox ko ci bu la soobee. Xam-xam boobee al mu sirri ci la al qudri ci la jox sëñ Touba, sëñ Touba ci la joxaat sëñ Massamba Diop Samb.
Kon daal mën nañoo wax ne sëñ Massamba Diop Samb bi mu gisee ku baax ki ci la daal di am mar wu tar woo xam ne nii.
Noppeeti naa màndi. Mar wu tar ci leer, mar wu tar ci xam-xam, mar wu tar ci kii mu gis nii. Am na leneen lu nekk ci moom. Loolu nag lim nuy wan mooy kon lii sëñ Alla wax léegi nii, sëñ bi nee na daf koo fekk, daf koo palmaan wala daf ko, waaye daf koo fekkoon mun cuubu Ségou. Ségou dëkk bu nekk ci Mali la. Ñoom waaw miin nañ leen ci.
Waaw, Ségou sëñ Balla xam na ko.
Waa kay.
Daa mel ne borom Gaawaan it fa lañ ko déporté woon. Soxna Daba Ségou fa la ganee jamono. Wax nañ ne.
Ndeysaan, kon yéen xam ngeen foofu. Foofu nag dañ daan cuub cuub boo xam ni dafa rafet lool. Moo tax sëñ Massamba jël misaal ci cuub gu mel noona, ni sëñ bi da koo dolli rek palmaan, waaye fekk na mu nekkoon cuub gi gën a baax ci cuub yi. Xam loolu mooy wane ni amoon na lu mu xamoon.
Waaye kii la kenn xamul lu mu doon, muy doomi sëñ Mor Anta Sali ji moom.
Ok, doomi Mor Anta Sali jooju la kenn xamul lu mu mën lu mu doon. La gën a wér daal mooy la mu waxal boppam. Baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li rabbil alamina aaya.
Mooy turandoo sëñ Xaadim, suñ caméraman bi, moo tax day noos fi mu ne.
Baana li kulli man lahu ma xoolu anna wasilati huwa rasulu. Ngoog kon barab bi cosaan laa ngoog, muy barab bu sell, barab bu jaamukaay Yàlla, barab boo xam ne yaakaar nañ lool lu fi waay ñaan bu ànd ak pas-pas ak sellal ak setal sa ndab, ànd ak tàllal ko suñ borom, suñ borom dana ci rusa teg, dana ci rusa bañ a teg dara. Loolu tax ñu tàmm bis bi bu ñëwee ñu jóge ca dëkk ba di ko baas fii, mbooloo mi daje fi, ndax mën nañ koo def ci dëkk ba, ndax ñaan moom foo ko defee rek. Waaw, waaye nag yaakaaru barab bi moo tax ñuy indi baas yi jóge ci dëkk ba ba ci añ yi ñu di ko yenu di indi, ndax dabu barab bii nga xam ni barab bu sell la, barab la boo xam ne taarixam yaatu na lool. Te yaakaar naa ni sëñ Babacar mi mandargaal na ci lu bari, ndax ba may dégg turam man boobu xamaguma ko.
Muy docteur Balla Mbacke Mbuub.
Docteur Balla Mbacke mi, waaw, maa ngi juumale sax naan Babacar, sëñ Balla, ndax mandargaal lu mel nii dafa am solo, ndax moom dootu réer. Te it lu mbir baax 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 baax, buñ ko toppatawut, jox ko gëdd gam war, bu yàggee suñ borom da koy delloo xam ne wan.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani halaa maahin maal absa wa safar.